Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama waa kër ndongali Oustaz Mor, taalibe Cheikh Mamadou Mahfous, mooy dugg yéen ci sama émission bi di leen wax ne leen auzu billahi min asheytaan rajim, auzu billahi min asheytaan rajim, auzu billahi min asheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci samedi tey bi, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko ñaanal suñu bopp, ñu fekk ko ay samedi samedi fekkeek tal, yàlla na ko yàlla defal. Danoo waxtaan woon ci waa kër maam Ilimaan Fay, ba léegi ci la nekk, waaye danoo njëkk woon ñi nga xamante ne ñooy góor ñi di Baye Modou Faye ak Baye Serigne Faye Pay Pay. Baye Modou Faye baayab Serigne Talla Faye, Baye Serigne Faye baayab Serigne Ndiogu Faye. Génn ca ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Biñ ci jeexalee ñu ñëw dugg ci Baye Ndiogu Faye baayab Ilimaan Faye. Ban ca génnee ñu dugg ci Baye Alla Faye baayab Moussa Ndiame, ñoom ak ñi mu bokkal. Génn ca dugg ci Soxna Fatou Diouf, muy wayjuru Soxna Jand Diouf ak ñoom Fat Diouf, ñoom ci leen mujje woon suñu waxtaan wi passé, ndax ñooñu ñu lim Baye Ndiogu Faye, Baye Alla Faye ak Soxna Fatou Diouf moomu, ci ñooñu ñu waxtaane woon, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ilimaan Faye mooy seen wayjuru góor, waaye Soxna Ami Njaay mooy seen wayjur wu jigéen. Ñooñu bokk ndey ak baay nag foofu la yem ci waxtaan woowa. Léegi ñu bëgg a duggaat ci ñi nga xamante ne nag ñoom itam ñoo bokkaat ndey ak baay, waaye dañoo bokk ak ñee ñu waxtaana leen benn baay te bokkuñu woon ndey, muy Baay Moodu ak Baay Serigne Faye bokk ndey ak baay, Baay Njoogu Fay, Baay Alla Fay, Bàjjen Fat Diouf, ñoom itam bokk ndey ak baay. Léegi nag dañuy duggaat ci ñi nga xamante ne ñoo bokkaat ndey ak baay te bokk ak ñële benn baay te bokkuñu ndey. Bàjjen Tàkko Fay, mbokk yi, mooy wayjuru Soxna Ami Diouf, moo jur Soxna Ami Diouf. Soxna Ami Diouf nag mi ngi sëy Tuubaa gi ci fi ñu tuddee école yi Daaru Salaam yi, mook kër Baay Njaag Njaag Fay mi nga xam ne mooy wayjuru Seex Ngom Fay, borom kërab Jeengom mii ci kër gi, fi Tàkku Fay di sëy ak moom sorewuñu. Tàkku Fay moomu Baay Cerno Juuf di sëriñ daara bu mag, di borom xam-xam, mooy borom këram, mi ngi sëy Tuubaa gi. Waaw, soxna Tàkko Fay mooy wayjuru Moodu Maamun Juuf ba tey, waaye mooy wayjuru itam Mamor Juuf mi nekk ci kër gi moom Moodu Maamun. Soxna Tàkko Fay mooy seen wayjur. Soxna Tàkko Fay nag maam Ilimaan Fay moom Pay Pay di doom ci maam Samba Fay mooy wayjuram. Waaw, kon moom ñoom itam saf nañ sàpp ci Pay Pay gi, wax dëgg yàlla, ndax maam Samba Fay moomu nga xamante ne mook maam Mooda Fay mi jur sëñ Jibril, maam Jibril Fay, ñooñu ñoo bokk ñoom ñaar ndey ak baay. Kon ñoom saf nañ sàpp ci biir kii bi, ci biir payeen bi. Moodu Maamun Diouf mooy magu Mamor Diouf.
Ñoom ñu ngi dëkkee Touba, ñoom itam teenu maam Seex. Seen waajur wu góor mooy Sëriñ Mor Ngone Jaag wala seen Sëriñ Mor Ngone Diouf, nekkoon Mbaje Njuufeen, waaye foofa lay cosaanoo, waaye ñoom ñu nga yaroo kër Alla Ñang. Kër Alla Ñang lan nekkoon, waaye seen waajur wu góor nag cosaanam mooy Mbaje Njuufeen. Kon ñoom waa Bawal lañu, bokk ci pay-pay ba pare bokk ci en même temps ci Mbaje Njuufeen. Ndax Mbaje Njuufeen yaakaar naa ci pay-pay bari nañu ñoo xam ne nii fa la seen waajur maanaam jóge, ku mel ni waaw soxna Aysatu Fay di bàjjen Astu Fay moom sookaanu, di rakki soxna Tàkku Fay, ñu bokk ndey ak baay. Bàjjen Astu moomee, bàjjen Satu Fay moom leen ci bëgg a toftal, dëkkoon sookaanu, waaye léegi nag mi ngi Tuuba Mbàkke, mi ngi Tuuba ci yoonu boo jógee Tuuba jëm Mbàkke, boo ñëw ba ci banque islamique bi, foofu ngay wàcc dugg mbedd gu gis gi, koñ bi ngay njëkk a jot, soo ko jàddee mooy kër Sidi Diouf mii nekk ci kër gi ponkal mi, foofa la bàjjen Satu Fay nekk. Kon moom itam moom lañ ci bëgg a toftal. Bàjjen Satu Yàlla dogal ñu dénkan ko góor gu baax gu tedd gu màgg, dëkkoon Sookaanu, am caag moom Mor Ndaak Diouf, am caag moom Ibrahima Diouf, am caag moom Ndey Diouf, am caag moom Njole Diouf. Góor googu nag moo tuddan Baye Sidi Diouf. Serigne Sidi Diouf mooy seen baay. Bi Yàlla dogalee Serigne Sidi Diouf moomu làqu, ñu wutal ko keneen ci ay rakkam mu yor ko, moom itam ku baax, Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal te wéral ay cëram bu baax a baax a baax ak ñim njaboote. Sama bàjjen moomu nekk ak moom, am caag moom ku ñuy wax Sidi Diouf. Sidi Diouf moom mi ngi ci kër gi, xam naa mi ngi ñuy dégg, ak Xaadim Diouf rakkam. Ñoom moom état li leen féete, waaye ay ponkal yu mag a mag a mag a mag leen yoo xamante ne ni maanaam ñu ngi ci biir kër gi. Waaw, ñooñu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ponkal lañ, waaye nag wax dëgg Yàlla ñu baax lañu. Sidi moom sama genn wàll la, wax dëgg Yàlla, moo tax am na loo xam ne mënu ma caa sori. Xaadim nag moom lu ne ma mën naa ko wax, waaye Sidi moom fa tabaarakallah. Waaye ñooñu nag moom Baye Modou Fatou Diouf mooy seen wayjuru góor, mooy seen wayjuru góor. Waaw, nga xamante ne mook Mor Ndaak ak Ibra Diouf ak Ndey Diouf ak Njole Diouf moo dañoo bokk benn yaay ak Sidi Diouf ak Xaadim Diouf, waaye bokkuñu benn baay, ndax Sidi Diouf ak Xaadim seen wayjuru góor. Waaw, Sidi Diouf ak Xaadim Diouf seen wayjuru góor mooy Baye Modou Fatou Diouf. Waaw, Mor Ndaak, Ibrahima Diouf, Ndey Diouf, Njole Diouf seen wayjuru góor mooy Baye Sidi Diouf. Noonu la demee, waaye ñoo bokk wenn wayjuru jigéen wi nag, mu di bàjjen Aysatu Fay, nga xamante ne cosaanam pay-pay la, taq répp ci pay-pay, ndax ki nga xam ne nii moo jur wayjuram bu góor, mën naa ne ak ki jur wayjuru maam Jibril Fay min gën a xam mu mag ma ca pay-pay, seen baay ñoo bokk ndey ak baay, moo da Fay ak Samba Fay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ak maa fay aram ak Mor Fay ak Mor Fay aram. Waaw, Daawur aram, Daawur aram la, maa fay aram, Samba Fay aram ak Mooda Fay aram. Ñu doonoon ñeenti nit ñoo xamante ne ñeenti ko ñi néeg la ñu noon. Waaw, jaboote nag mboolem lu soqi ko nag ci pay-pay googu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Tàkko Fay mi nga xamante ne moo ñii ñu waxtaane woon, ab jigéen la ci ñoom, jigéen la ci Baye Modou Fay, jigéen la ci Baye Serigne Fay, jigéen la ci Baye Ndiogu Fay, jigéen la ci Baye Alla Fay. Waaw, léegi nga xamante ne soxna Tàkko moomu maam Ilimaan Fay moom maam Samba Fay mooy waajuram. Maam Ilimaan Fay moom maam Samba Fay, Yàlla dogal na am na ñu mu bokkal ndey ak baay, ñu koy wax maam maa fay Fatim, maam maa fay Fatim Ñaaxaan Njaay ak maam Jaaja Fay Fatim Ñaaxaan ak maam Mor Fay Fatim Ñaaxaan ak maam Faatu Fay Fatim Ñaaxaan. Ñooñu nag ñoo bokk, waaye bi ñu bokkee itam ndey ak baay, waaye dafa am ñu càllal la ñu soqi ko ci ñoom, ñoom seeni njaboot. Ñooñu leen bëgg a leeral ci mbokk yi ba ñu xam kenn ku nekk ka nga gën a jege ci ak mbokk. Kon mbokk yi, dañuy jégalu bu baax ci ni émission bi di demee, ndax day toll foo xam ne vocal yi ni muy demee la, waaye ñoo ngi koy jégalu ndax ni réseau bi di tëddee. Kon xam naa dañuy taxawlu foofu, bàyyi mbokk yi ñu commentaire ci sunu ñaari bàjjen yooyu, di bàjjen Tàkko Fay ak bàjjen Satu Fay Sookaanu. Kon ñoo ngi jégalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.